Ñi nekk bitim réew, lépp lu ngeen dégg ci réew mi mu jaaxal leen, ngeen bëgg ci alerte, dañ leen di autoriser wala wax leen ngeen filmer seen bopp ak seen ay téléphone portable, envoyé ñu seen vidéo ak yi ngeen ci wax, ñun ñu partager vidéo yi. Donc vidéo yëpp Didi D'amour ngeen koy faral di yónnee. Ci nga jot Didi, bokk na ci Sénégal yu bëri ci li ñu gën a wax mooy accident yeeg yenn ci ay jéye yoo xamante ni dafay am fi Sénégal saa yu événement amee.
Dëgg la Pape, mu nekk ay mbir yoo xamante ne defe naa ñoom taxaw nañ si te bëggoon nañ ci wax loolu loolu ci wàllum accident yi, surtout li nga xamante ne ay regroupement bu amee, ay màggal ak yeneen ak yeneen, surtout ak màggalu Poroxaan bi ñu jógee jot nañ ci cof tuuti. Donc dañuy dem seeti leen, déglu leen ba pare dellu si plateau bi mën a gën a firi incha allah.
Ayca.
Jàngat bi ma si am yaatu na vraiment, mu nekk tiis ak naqar, di jaale ñi nga xamante ni ñoom ñoo si jot a ñàkk seen bakkan, ñi nga xamante ni dañ siy jëlee blessure, di leen massawu, mais tamit di am lu may mettitlu ci bëri première fois bi ci benn côté mooy ci chauffeur yi. Chauffeur yi nañu xool nit ñuy dawalee, parce que am na loolu tamit ci jikko yi la léegi jikko yi dafa yàqu. Nit ñi léegi ni ñuy dawalee teguñu ko si yoon, parce que booy xool li sabab loolu mooy ñàkk loi bi bëri na Sénégal. Nit ñi li ñuy def léegi tegatuñ ko ci yoon. Tali yi am na ci, parce que du Sénégal tali yëpp lañ defar, n'est-ce pas?
Dëgg la.
Non, nekkul ni Sénégal tali yëpp lañ defar. Am na tali yom te dafa bon, baaxul. Di si lancé waale gouvernement bi tamit nañu jug def matuwaay ci côté boobu. Nañu liggéey ci tali bi, mais tamit nañu yokk sécurité doomu aadama yi. Am na solo.
Sénégal li ma gis yëpp fu mu nekk nii affaire chauffeur la, parce que da nga gis xale bu xamante tey ñu jox ko car buy jël ay 40 personnes, ah xale bi tey bu wàccoon buñ la ne kii mooy chauffeur bi wala apprenti bi doo ko xam. Bañ sa bopp nit ku xamante tey ab pàncang lay sol caaxu ngàcc dëngal kap sa gannaaw, jox ko oto buy yeb 40 personnes, dégg nga moromam ña nekk fii di dóoru oto ba naan ko na siggi na siggi, yooyu ay caaxaan. Li ma lay wax man dama koo xam ndax dawal naa taxi Ndakaaru 19 at, 19 at dawal naa ko taxi. Client bu ñëwaan ci biir oto bi du ñemee yëngatu ndax la muy la ngay sol ak lu mu mën a sol yaa ko gën li ñuy sol. Ñun ay grand bu mu fees dell kanam oto bi.
Chauffeur yi nañu bàyyi seen nekk seen li ñuy def, parce que bu fekkente ni yow de nelawoo ba doyal, waroo jël oto di dawal.
Dëgg la.
Nit ki balaa ngay jël oto di dawal war nga nelaw ba doyal. Bëggum xaalis bi bu mu la jaral nga xañ bakkenu jàmbur, parce que tamit njëkkante yi ci la bokk. Màggal yeeg yooyu noonu nga bëgg lekk lonte ne nekkul sa wërsëg, loolu di nga rey sa bopp reyaale doomu jàmbur. Vraiment nañu xoolaat dawalin bi, nañu defaraat jikko yi. Man loolu laa am lu ma ciy méttilu, di lancer waale appel gouvernement bi ñu jël si seen matuwaay yokk kaaraangeeg doomu aadama yi.
Permis à point yi ñuy wax daal boo ko waxee chauffeur yi bëgg a rey seen bopp lu ñuy daw. Li ma gis daal moom yarade ko bi fi chauffeur yi nekk foog ñu jël ci mesure. Fii ëpp oto fu mën ngay daw ba ngoon jot doo gis accident. Li ma gis daal moom amuñu respect ci client yi, amuñu respect ci tali bi. Xale yu ndaw nag moo tax.
S'il te plaît.
Waaw jàngat.
Oui, merci. Donc c'est des avis yu ñu jot, ay sénégalais yu nekk bitim réew yónnee seen ay vidéo filmer seen bopp. Comme d'habitude xam ngeen ni bu élément dee jàll dañ ci profité jëw, n'est-ce pas? Donte jëw baaxul, mais bon, écoute, voilà, on est des sénégalais. Tout ce qui se passe dans les grandes places, dans les bureaux, dans les maisons se passe ici, parce que ñun ñoo ni ñooy miroir du Sénégal. Donc ne faites pas genre ah lu tax muy wax jëw ci télé bi, jëw baaxul la, on le fait tous. Donc on parlait de xar-xar et de trou. On vous explique bu ca kanamee pourquoi on parlait de ça bi élément bi di jàll. Mais quand même ñoom li ñu wax ñëpp ci d'accord, saa yu événement amee dañuy dégg accident yu bëri, y a tellement eu d'accident ak ay surcharge ak ñoom seen indiscipline bu notoire ñu seetlu ko fii Sénégal, mais terewul ba tey ñun ñii ñu ngi continuer di def suñu mënin.
Dëgg la Pape, ñu ngi continuer di def suñu mënin comme ñoom niñ ko waxee. Defe naa ne ñoom li ñu gën a blâmer mooy surcharge chauffeur yi, ñàkk nelaw bi, yooyu yëpp ñoom jot nañ ci wax. Te surcharge Pape, li koy indi mooy bëgg a dem, ñëppay bëgg a demandoo en même temps, te daf leen koy jaral bu jaree ba dernier oto bi lu mu fees fees fees, di nga gis koo xam te ne day jóge fële Bëgg fay même bu dee day doubler prix yi sax pour dem. Te souvent nit yi dinañ surchargé, mais car yi souvent boo xoolee dañuy yàpp ay bagages yu bëri tamit. Te defe naa ni nit yu bëri, bagage yu bëri day diisal oto, benn paire diis boo xamante ne voilà, day déséquilibré.
Day déséquilibré sax.
Te defe naa ni Pape, waroon nañu am jàngat boobu depuis bateau le Joola. Defe naa surcharge waroon nañ fa jëlee daal loo xamante ni vraiment leçon lay doon boo xam dañ koy tirer ci oto yi, ci gaal yi ak fépp. Wala tamit ñu jël exemple ci avion yi, parce que ñoom defe naa ni mooy comme pilote ba na mu ko waxee woon, nee na avion mooy moyen de transport bi gën a wóor.
Moyen de transport bi gën a sûr.
Voilà, donc mun nañu basé wu ci loolu te xam ne li nga ñooñu ñëpp machine la rek, mécanique la. Donc lii xew ci bii mooy xew ci bii mooy xew ci bii. Donc matukaay yi nga xamante ne ñoom pilote yeeg compagnie aérienne yi ñu ngi koy jël, defe naa ne oto yi war nañ ci xool ñoom tamit di ko jël. Bu ñu jógee ci loolu, Pape, muy sommeil, defe naa ne nit mënul dawal longue distance surtout te du nelaw.
Te du nelaw.
Voilà, nit dafa soxla repos. Te bu ay màggal ak ay événement amee, souvent chauffeurs yi du ñu nelaw parce que dañuy bëgg dàq seen wërsëg.
Noppalu, noppalu dafa baax de, noppalu dafa baax de.
Non, dafa baax, dafa baax torop, noppalu baax na lool.
Man mës naa gëmmentu di dawal romb VDN bi côté kër Pape Diop. Ma daa kër Pape Diop laa gis, sama fan laa yeewoo, buntu yëngu leen.
Foo yeewoo?
Xanaa du maa naroon gaañu. Kon heure bi du ngeen ma xam.
Doo wàññi distance.
Wala doon gaañu woon nag.
Barki Xaadimul Xaadim. Ci VDN bi daal laa fàttaliku ni romb naa ngéwéle rek.
Je pense que m'avais expliqué.
Kumba Gawlo di anniversaire Sorano, ma tase fa ak sama giir bu jóge Italie. Ma koy jaay maanaa kañ dem sama kër ma invité la. Xamoo itam boisson boo ko joxee da ngay xaar retombé ak sérité. Ñu pare ba ne ko maa lay déposé, wàcce ko di ñibbi. Déjà sonn naa, gëmmentu naa, mais yëngu leen laa yeewoo. Je te jure, oto ba mokk.
Te loolu wóor te genre nelaw en fait.
Xamoo yàlla. Donc il faut, oui, je te jure, ah, je te jure. Kon heure bi du ngeen ma xam, yàlla ma suturaal rek.
Waaw, baax na.
Te bu la yàlla suturaalul nag, da ngay gaañu gaañu carrément, nga dee mokk.
Non.
Gaañuwaale ñu nekk ci oto bi.
C'est-à-dire sa corps, pour ñu suul ko sax dañ koy kolewaat. Donc faites très attention parce que accident, ça peut arriver à tout le monde. Te li koy indi lu ci ëpp suñu conscience la.
C'est bref, du gaaw.
Am na yoo xam ni boo koy def, tu te dis mën nga ko. Da ngay gis chauffeur bu gëmmentu, il se dit non, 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 dinaa mën
Je vais y aller.
Damay yee guro, dañuy ne dañuy yee guro wala
a yegg. Booy nelaw doo ko tey.
Di sëlmu di naan café.
ñu yore socc
Wallaahi booy nelaw doo ko tey.
Bët nelaw xol.
Yow tam
wala ñu ne dañuy naan.
Waaw, surtout yàgg nelaw bu
Mais li ñuy gis,
Surtout ngay dawal
yàgg.
Am na genre
ba peex bi.
man yokk naa ki nelaam di ibbi naa vitre
nelaw yoo xam ne mënoo si dara.
Waaw,
yi, foog ni maa ci ne.
Xol mooy nelaw.
non mais peex bi moo lay gën a nelawloo en fait.
Yëngu leen juste.
Mais ñu xam ne ñu ngi wax nelaw bi, au-delà nelaw bi, mais bu temps yi moom li xew moom vraiment responsabilité bi dañ ko war a xoolaat bu baax, partager ko, parce que moo tax suñu gouvernement, suñu autorité dañu war a jël seen responsabilité, parce que actuellement nii mën nañu wax ni situation bi ça dégénère quoi.
Oui, indiscipline notoire.
Ndax boo gisee chaque jour amul presse bu dul titré nii ñaata mort moo am ci tali bi.
Waaw, mais da ngay romb oto bu mag sax, oto bu mag sax léegi day njëkkante.
Donc de ce fait mënuñu wax ne rigueur te ak oto
Ouais,
Da ngay romb bus bu njëkkante, camion buy
yu ndaw yi, non, lu nekk moo am ci tali yi.
mais c'est parce que
njëkkante ci tali bi.
Mais loolu il faut des sanctions impérativement.
Et puis nous autres, ñun tamit, ñun dañoo manqué. Man nit bu mu doublé rek damay foog ni daf maa raw ci àdduna.
Da lay raw ci
Tu as l'impression que daf la raw. Loolu yëpp ci
mais loolu
Ouais, loolu laa
suñu
après ak
comprendre.
manqué la en fait.
expérience bi di nga wàññi, di nga dem boo demee après di nga wuti teggi.
Da ngay gis nit boo xamante ne danga koy doubler mu nekk, da ngay gis nit boo xamante ne danga koy doubler mu nekk ak yow ci tali bi, même bu fekkente ne yéen a bokk direction pendant une heure, dina def tout ba raw la, yow tamit nga defaat tout ba raw ko, et finalement da ngeen di indi accident
Tant que romb ma la duma am jàmm, c'est grave. Je te jure.
Oui.
Yàlla
ci loo xamante ne
Mais
bu mu ne nii
bu la
kooku lu mu daw,
jigéen.
doubler lan la lay wàññi.
kooku lu mu daw bu teggee tànkam 15 secondes nga dab ko.
Moo tax loolu la ñuy wax des chauffeurs responsables, parce que boo déggee témoignage récemment ci semaine dernière, je pense am na ku titré ni benn presse bu titré ni chauffeur bi moom waxoon na chauffeur bi carrément, rescapé la je pense benn accident, waxoon na chauffeur bi carrément ne ko mu ni muy dawee baaxul wala dara, mu def mi ngi defoon ay écouteurs. Donc voilà, il faut impérativement ñu jël
Écouteur en plus.
Pape Cheikh, pour man
ay responsabilités, permis à point yi tamit ñu xoolaat nan lañ mën def ba mu je pense que affaire yi nit ñi ñu koy mën a sanctionner.
yii alaaji kooku nañu xaar ba ca kanam a kanam.
Mais
Mais
Non, ça pour man c'est la meilleure
si, mais sanction moo mën a defar réew.
non, pour man c'est
pour régler.
Sanction il faut.
pas, pour man teel na.
Ex loo xamante ne
Non, non,
Non, teel na nii nit
ragal nga
Ah point, pour man teel na, pour man mais ku ci nekk sa xalaat rek di wax
ñaa ngi dee. Teel na nit ñaa ngi dee.
mais pour sauver ay vie humaine, pour man jar na ko, parce que xam nga par exemple yow soo xamee ne tey di
sa xalaat la. Oui, mais wax sa xalaat la, c'est ton avis. Après man j'ai mon opinion.
Ba tey Walfadjri nee na wax sa xalaat.
nga def accident et que finalement
Waaw.
Jàkkaarloo, merci.
Ouais.
dara du la ci fekk parce que kenn du jël sa permis, kenn du jël dara.
Je te pose une question. Il y a combien de personnes qui conduisent aujourd'hui des véhicules qui n'ont pas de permis?
Waaw.
Juste loolu
mais c'est pas
Donc le
déjà daa normal.
normal.
problème, voilà. Donc le problème, il reste pareil, il reste
C'est pas normal.
Déjà loolu
entier.
Mais après
moo njëkkoon normal.
Moo tax ma ne la bi may waaj a wax na sama opinion bi may waaj a wax, pour man, ah, ci sama xel mu gàtt.
façon ex ay ca waxal sa opinion bi ngay waajal.
Pour man, ah, ci ñi ñoo jël teg leen ñuy arrêté oto yi ñu
Pourquoi doo ko wax comme waa Dakar nga ko yóbbu Ndar wax ji?
Ndar la dem tey.
parce que j'adore.
Ok.
Donc ñi nga xamante ne dañ lay jël teg leen ci rond-point ñuy arrêté nit ñi di laaj seen ay permis, pour man amul njariñ.
Tey Ndar la dem ba.
Li am njariñ mooy nañu jël chaque 50 mètres ñu teg fa nit koo xamee ni bu defee excès de vitesse wala ñu gis na dawal na mu topp ko.
Radar
Ay moto la ñuy teg ci tali bi rek, jeex na, c'est aussi simple. Soo ko toppee de may ma ma ñëw, waaw, may ma ma ñëw.
mais ex gis nga solution yooyu ngay joxe yenn saa yi du yomb.
Xam nga Jakarta yaa ngi fii, ñoom ñëpp boo leen joxe équipé leen ay moto, ay moto ñu jalonné ay les artères yu mag yi.
Ñoo gën a dangereux. Kaay ñoo dañoo dangereux.
Ku ñu gis, Pape Cheikh, nga dawal naka.
Invité yaa ngi jalonné ne ci ginnaaw.
Waaw, nga fekk ku ñu gis nga dawal bu dul naka sudul noonu, ñu dab la.
Jalonnement d'invité juste.
Bu boobaa ñu dab la, daal di lay arrêté, jël sa permis.
Ah,
Waxuma la permis à point de, on te retire ton permis. Man foofu laay waxee.
wax dëgg yàlla. Merci Exidex, merci pour ces commentaires.
Bëggoon naa cee
Dawal ba mu gàtt ci sama xel mu gàtt.
Bu ñu amoon temps nga àggali. Bon, on n'est pas des donneurs de leçons.
Leçon, ouais.
Thèmes yi yëpp defe naa wax nañ ko ci télé yi ba tàyyi, wax nañ ko ci rajo yi ba tàyyi.
Opinion la rek.
Donc kenn ku ci nekk na nga jël sa responsabilité. Je pense que c'est ça l'essentiel, parce que nous sommes, oui, des fois nga gis oto.
Ak oto yu màgget yi aussi, oto yu màgget yi torop torop.
Visite technique la ñuy am de.
Oh oui, c'est ça qui est grave en
Oui, des fois
Pose la
fait.
tu vois une voiture, tu te dis kii fan la jaar,
question, comment ils font?
Non mais oto bi
Barke
fan
dafay weng def
alxuraan
la jaar bay daw.
nii,
nii.
Ouais.
ah, ba pare
Et puis Pape Cheikh.
Wala muy dawee nii.
ñu jël ay fil di ko taal.
Waaw, di daw na.
Non, nii lay def, châssis yu dëng, ay châssis yu dëng, alors que
Dëgg la de, am na oto yoo xam dañuy daw mais dañuy tontu seen noonu, nooy tontoo seen noonu.
Nii.
Ay visite
C'est l'impression que j'ai.
Mais
technique.
Oto yi daw mais dañuy tëbal wee.
visite technique, non mais c'est grave.
Oui, ñu ngi ci bëggoon def benn reportage, mais ba
Pape Cheikh, Pape Cheikh,
Ak
tey
yow
dégloo.
Mais faut le faire.
sa amortisseur arrière, sa
répondre mënuñu ñu répondre woon ñu jox ñu ay image.
May leen ko mu
amortisseur ñu dàq la,
Ouais.
egg.
nga gis oto boo xamante ne dara baaxul, mais am visite technique.
Mais est-ce que dañ la bàyyi nga def loolu pour visite
Mais
Est-ce que dama bëggoon a yeggale
technique bi?
da ngay
Ah,
Qui sait, qui sait, qui sait.
def
yeggali
Bon, nañ ko bàyyi mu àggali, nañ ko bàyyi mu àggali.
Non mais
Mais daal remarque bi daal, bala ngay yeggale li ñuy def, ñi mën dawal rek ay dee,
Vas-y chérie.
May ci alfi tuuti.
Pape Cheikh.
ah,
Oui, comme il dit,
Ñi mën dawal rek ñooy dee, ah.
comme il dit, sama papa nee na ñi am priorité ñëpp dee nañu.
Ñëpp dee nañ, ñi mën dawal rek ay dee.
Donc même boo amee priorité bul xëccoo.
mais fii priorité amul.
Voilà, donc faites na ku nekk jël responsabilité am, parce que nag kenn bëggul dee, kenn bëggul gaaw a dee quoi.
jàppal ni dof.
Àdduna bu neex bi TFM.
xam nga.
Bàyyi ma waay ak émission yu bees yi ñuy waaj, ku ne bëgg na koo fekkee.
Waaw, kon yàlla nañu fi yàlla bàyyi rek.
Yow tamit imagine ñi dem. En tout cas, y a beaucoup d'accidents yoo xamante ne ñëpp la metti.
Il y a beaucoup d'accidents, il y a beaucoup de morts, il y a beaucoup de blessés, Pape.
Ouais.
Mais defe naa ni benn point rek laay dolli parce que li ngeen ci wax bëri na. Mais li nga doon wax sànq juste mooy que ne xol yi, je pense que problème xol la souvent. Nit yi, comme li nga doon wax, boo leen rawee ñu foog ne àdduna nga leen raw. Te du noonu. Yenn saa yi nga nit kuy njëkkanteeg yow, surtout man ñooñu laay gën a blâmer, les piétons.
C'est la fin de leur vie.
Bàyyi doublé bi.
Tey nit buy dox, bu ko oto rombee, bu ko cofee, moom mooy gaañu, oto bi du gaañu. Donc souvent les gens, ils doivent éviter bàyyi seetaan ba mu ñor ñu soog a jéggi, wala bañ di jéggi ci ay rond-point, wala bañ di jéggi di daw. Parce que yenn saa yi nga gis benn mère bu boot ba diis, yaa ngi dégg, di daw ci tali bi di jéem a jéggi, wala di yéeg ci kii.
Oui. Et puis y a autre chose boo xamante ni itam
jéggi ci autoroute à péage sax am na.
Voilà, jéggi autoroute à péage yi, jéggi leneen ak leneen.
am na leneen loo xam ni man aussi dama ko remarqué, et c'est sûr que au-delà de permis à point, xawma lan, priorité, tout ça, ñun dañoo jukko woo baax.
Ay ca bismillah. Ouais, ñun ñoo waaw indiscipliné tuuti.
Gis nga booy dawal oto, nga gis nit, boo ko mayee bu jàllee, da nga gis ni muy kontaanee, ni mu lay gërëmee.
Billaay ndeysaan.
Donc nañu doxee. Je pense
Def benn BA
Parce que mën nga
que voilà, bu ñuy
ci
taxaw fii war a jéggi, di fi def 5 ans.
mayante, à chaque fois booy dawal, boo mayee nit rek, da nga gis ni muy kontaanee, mais boo ko rombee bëgg njëkkante ak moom, nga gis ni mu meree.
Dalay waaw ni muy mere.
Comme quoi masla, certaines personnes disent que ouais, masla Sénégal ñaa ñi ñaa ñaa, mais parallèlement
Mais baax na ci.
Moom la ñu xam mooy.
aussi masla am na ci côté yi muy baaxee pour ñëpp nekk ci jàmm.
Mais accident yi, ngeen baal ma, bu ñu seetee.
Vas-y. Baal nañ la bu yàgg ak ree bi juste Zulu nii laa daan wootoo taawu tabaski bi ma nekkee xale.
Baal.
Yow laa doon toppandoo, yow lay toppandoo.
Ree.
Léegi qu'est-ce que je voulais dire?
Oui, ngeen baal.
Société accident yu bari góor ñi la. Ça faut qu'on le dise.
Waaw, parce que jigéen ñi dañuy dawal ndànk. Waaw, c'est vrai.
Les femmes sont prudentes.
Ma ne la ñi mën dawal rek ay
Peut-être que du
Elles sont, vous êtes
dee.
question de truc, mais il faut que góor ñi tamit ñu bañ foog ne non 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 non, déedéet, du
prudentes, c'est normal, vous êtes des femmes, yéen lépp da ngeen koy raay
Man moom raay
question de
seen volant rek.
Ba pare si raay boobu dañ lay xas naan xoola xamoon naa ni
non non, du question raay, mais nous dañuy topp li code de
je pense
jigéen mooy
la route
que je suis
dawal.
wax, c'est ça.
un homme.
C'est bien.
Dañ koy topp, mais en fait yéen mooy loolu quoi, da ngeen di daw nu mu leen neexee.
Man ni may demee moom yaa ngi
En fait c'est un constat, faut que
Voilà, qu'on prenne nos responsabilités.
Mais nekkal jigéen rek nga doublé góor ba mu remarqué ni jigéen moo ko doublé.
les gens prennent leurs responsabilités. Non mais duñ ko nangu
Voilà.
Du ko mën a
En
Non, yooyu ay
supporter.
tout cas, pour tënk, Pape
idée yu ñuy bàyyi la quoi, vraiment
tamit.
Cheikh, yàkkamti yàqule.
ñu jël ay
Et je pense que Exidex, je pense que dawal loo yàkkamti yàkkamti nga egg ci jàmm te guddee moo gën
Nangu sa permis alaaj point amul.
Ah,
Voilà.
nga yàkkamti ba des ci tali bi.
tout à fait, parce que boo eggee
Voilà.
Donc
gaare oto rek ngay def topp.
Thione Seck, Thione Seck woy na ko, naka la ko woyee woon?
noonu la demee.
Daw ndànk dal ndànk.
Daw ndànk
Daw
daw ndànk ndànk.
dal ndànk, daw bu
dal ndànk.
Waaw, la ma loolu la ma waaje waxoon, policier bi ma jàppoon
baax dal bu baax. Donc
Oto malaayka la,
juste Seck, sama waaje maa ngi koy nuyu Seck, waaw,
voilà, nañu jël
oto malaaka la,
ci angalu mamel bi
dëgg la.
weñ la, boo dalee ci kawam gaañu, bu dalee sa kaw nga gaañu.
bu ma jàppatee.
Voilà.
Bilaay ndeysaan.
Merci Didi Damour ci fii ak fee.
Pape, damay remercier Mati Carter tamit, defe naa ne moom moo ma utal kii bi, moo ci sonn ba bëgg a dee, Mati Carter.
Super, voilà.
Donc merci beaucoup.
Ajot Mati.